Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Di leen indil seen huitième épisode ci histoire bii te mooy Soxor. Ñi ngi jéggalu ci yéex a dugal bi nag. Balaa boobu nag, ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné, ndax de seen bii de seen bu bees la te bii gis nañ ni mi ngi ñëw ndànk-ndànk, mais daal yéen dafa mel ni da ngeen di fàtte di abonné. Ñu ngi leen di ñaan daal ngeen abonné te koy j'aime te koy partager seen xarit yi ngir ñu mën see jariñoo. Ñi nga yemoon ak yéen fi nga xamante ni fi la yaayu Faatu daal di daanoo, daal di bàyyi ay cëram mu mel ni ku faatu. Mooy bi mu daanoo, geste bi mu defoon de ci ku faatu rek lañ ko daan gis. Bi yaayu Faatu defee loolu, ki nga xamante ni mooy doomam, te waxoon nañ leen moom ak yaayam kese ñoo nekkoon ci kër gi, ndaxte famille bi yépp ñi ngi woon ci Faatu, doon ko toppatoo, doon ko xool ci lu mu nekk. Ci lañu bàyyi woon kii nii te mooy doomu meer bi, ñu bàyyi woon ko ci kër gi. Ci noonu la doom ji daal di dawee rek, daal di yéeg ci kaw yaay ji te naan ko: "Yaay, yaay, yaay, bul ñu def nii, ndax tey jii rek lañ ñàkk ki nga xamante ni mooy Faatu, nga bëgg a dem bàyyi ñu." Di jooy ay jooy yu metti ba pare teg ci di yuuxu. Ci biir yuuxu googu noonu doomu kii di meer bi di yuuxu, amoon na ñu ko déggoon, ñi nga xamante ni ñoo sësaloo moom kër. Yuuxu yi dafa fooroon lool ba tàbb ci yeneen kër yi. Ci noonu la waa koñ bi génnoon doon xool ñan yuuxu yooyu ana fan la jóge. Mais bi ñu xoolee daal, mais ci lañ xam ni kër ki nga xamante ni mooy yaayu Faatu la. Comme que ñoom nag ay nit ñu baax lañ woon te amoon nañ jàmm ci koñ ba, ndax waa koñ ba kat daan nañ leen seedeel ay jikko yu baax yoo xam ni moo nekkoon ci ñoom. Ci la ñu bari daal di jóge seen kër, daal di ñëw di xool lan moo xew kër ki nga xamante ni mooy yaayu Faatu. Te li ci gën a yéeme, ñoom ñooñu doon ñëw yëgaguñu woon ni Faatu dafa gaañu. Mais ñoom biñ ñëwee ci lañ fekk meer bi tëdd, doom ji daal di koy tiim di jooy ay jooy yu metti. Biñ ñëwee nag jotuñoo sax laaj li xew, ndax meer bi baax gi mu baaxoon ci koñ bi ba ñépp seedeel ko ak mbaax. Ba tax na avant ñoo nekk di laaj lan moo xew, jug nañ ngir sauver meer bi. Ci lañ daw daal di ñëw, ñaari waxambaane daal di jàppoo ki nga xamante ni mooy meer bi, daal di téye ki nga xamante ni mooy doom ji ginnaaw bi muy jooy ay jooy yu metti. Bi nga xamante ni jàpp nañ ki nga xamante ni mooy yaayu Faatu, dugal ko ci biir néegam. Ki nga xamante ni nag mooy imaamu koñ bi te mooy chef de quartier bi, bi nga xamante ni yuuxu yi am na ba buur bi am ci koñ bi, bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoo teewe woon jotaay boobu. Ba tax na bi ñu ko dugalee ci néeg bi, moom moo ñëwoon di ko xool, daal di jël boppam bi daal di koy teg ci dënnu meer bi. Waaye moom bi mu xoolee gis na ni meer bi faatuwul. Ci la yebalee ñenn ci ñi fa nekkoon ngir ñu utal ko ay lekk yoo xam ni dafay jëndi ku fot, maanaam koo xamante ni nooyem dafa aju. Ci lañ ko daal di indilee lii di meew, mu daal di uuf ki nga xamante ni mooy meer bi, fexe koo sol meew mi. Ci la meer bi daal di yeewu yeewu gu metti, maanaam daal di noyyi noyyi gu metti, daal di xëxët. Ci noonu ñi taxawoon foofu yépp commencé di sant Yàlla, ndaxte meer bi kat ku baax la woon te ñoom yéenewuñ ko woon dee benn yoon, donte dee kenn yéenewu ko benn nit. Waaye meer boobu da see rawoon, ndaxte ay jikkoom yu baax umpul woon kenn ci waa dëkk bi, ndaxte jikko yu baax yi mu yoroon kenn yoru ko woon ci koñ bi, moom ak ay njabootam. Bi nga xamante ni yeewu na nag ba commencé di noyyiwaat normal, ci la jotaay bi commencé di tas, ku nekk di dellu sa kër. Mais nag am na ñu des ci kër ga ñoo xamante ni ci koñ bi lañ dëkk ngir jàppale meer bi, ndaxte moom kat dafa wéetoon, ay doomam yépp ñu ngi woon fële ci hôpital ba presque, ndaxte ñoom kat xam nañ ni waa kër gi yépp ñu ngi woon ci hôpital ba ndax soog bi Faatu defoon. Waaye ñoom daal xamuñu benn yoon ni Faatu dafa faatu. Ci noonu ci lañ obligé toog wéttali xale bi ak kii di meer bi, ndaxte kii di meer bi kat sonn na lool. Waaye kii nga xamante ni mooy doomu meer bi, li histoire bi di metti lépp, li jafe-jafe yi di bari lépp ci kër gi, taxul benn yoon mu jël téléphone am ngir woo waa hôpital ba, ndaxte moom xam na ne ñi nekk hôpital ba kat ci liñ nekk doy na leen sëkk, ba tax na woowu leen benn yoon di leen teg yenn coono. Ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci hôpital ba, ñoom itam yëguñu li xew ci kër gi, mais ñoom tamit ñoo ngi seen njaaxare yooyu ba tey, ndax Faatu mi nga xamante ni gaañu na ak kii di Sulay te nga xamante ni moom lañ leen woo léegi ni leen dafa faatu. Mu nekkoon lu diis ci ñoom nag. Ki nga xamante ni mooy magu góor bu faatu bi nag, biñ ko woowee ba waxoon ko loolu, mooy Sulay soog bi mu sogoon bi mu doon ñëw ci hôpital bi, ginnaaw bi mu defee li nga xamante ni jaaxaloon na ko trop, ndaxte kii di sapeur ba mu ko doon wax loolu doon na ko xaw a ñàkkal teggin, mais bi mu nee ko kii di Sulay dafa faatu, ci la jaaxlewaat.
Ba noonu la doon reetaanee reetaanu jaaxle. Mu nekkoon nag lu doy waar. Ginnaaw bi mu defee loolu lépp nag, ci la daal di jël téléphone am, daal di woote ci numéro Aïda. Mais bi mu doon woote, gis na ni numéro bi day sonné ba dagg, waaye kenn du jël, ndaxte boobu kat fekk na ki nga xamante ni mooy Aïda, Souley jam na ko ba mu faatu. Jam na borom taxi bi tamit ba borom taxi bi tëddoon foofu nekk ci diggante dund ak dee. Bi mu wootee ba sonn nag, jotul kenn, te numéro Aïda rek la yor ci numéro yi nga xamante ni moom la yoroon. Ci noonu nag ci la jël ay décision am, ànd ak ñenn ci ñi nga xamante ne mooy mbokkam nga xamante ni bi muy ñëw ci hôpital bi ñoom la àndaloon, ngir dem sapeur récupérer néewu ki nga xamante ni mooy Souley. Waaye bi mu demee ba yàgg nag, sapeur nangu ko koo jox benn yoon, ndaxte kàddu yu ñaaw yi nga xamante ni doon na ko ko doon wax. Te loolu kat bi mu ko doon def àndul woon ak sagoom, ndaxte deekat yëndewuñ ko kenn, rawatina ki nga xamante ni di mbokkam. Bu dee yor nga ay numéro mbokki Souley, nga woo leen, waaye yow moom comme ko goro dong nga ci moom, duñ la jox kii di néewam. Waaye taxul ki nga xamante ni mooy mag Fatou réagir benn yoon, ndaxte boobu problème yi doy na ko sëkk ba talul sax di werante pour jël néew bi yóbbu ko. Ci noonu nag ci la mujj bàyyi fa ki nga xamante ni mooy néewu Souley. Daan leen xamal nag, man yoruma benn numéro boo xamante ni ay mbokki Souley lañ. Numéro aawam laa yoroon, te moom maa ngi ko doon woo mais jotuma ko. Dinaa def le tout daal ba ay mbokkam ñëw jël ci néewam. Bi mu génnee ba ci buntu bi nag, ci la xelam daal di nekk ci yaayam. Ci la jël téléphone am daal di woote. Bi mu wootee nag, jotul yaayam. Xale bi nga xamante ni moom lañ bàyyeeloon ak yaay Fatou moom la daal di jot. Xale bi commencé wax ak moom. Ki nga xamante ni mooy yaayu Fatou ci la ko laaj kan mooy woote noonu. Doom ji nag nangu koo leeral benn yoon lu xew, nangu koo leeral kan mooy wax ak moom, ndax bëgg na yaay ji tëdd dallu te bañ fee nekk di wax ay téléphone. Ci noonu la ki nga xamante ni mooy yaay Fatou daal di jug, daal di nangu téléphone bi. Bi mu nangoo nag, daal di wax kooku kan la. Magu Fatou nag daal di koy xamal ni man la. Mu daal di koy wax ni mere naa la trop te tooñ nga ma, ndax ki nga xamante ni mooy sama doom di Fatou, bi mu gaañoo mënoon nga ma woo wax ma ko. Bi meer bi waxee loolu ki nga xamante ni mooy magu Fatou, magu Fatou dafa tiit, ndaxte lan moo war a yóbbu information bi ci meer bi jaaxal na ko lool, ndax waxoon na rakk ji ni ko bu ko wax meer bi benn yoon. Ci noonu la mujjee daal di mer ba futt, daal di mere xale bi lool, ndaxte moom jàpp na ni xale bi moo ko wax. Ci la ko meer bi wax, waaye bu du woon Fatou dénkaane yi ma dénk muy doomam ju góor jooju. Bi mu waxee loolu nag, mag ji gën a tee jaaxle, ndax lu ko war a wax Fatou am na doom ju góor, ak Fatou fan la war a dénkee meer bi ay dénkaane. Loolu jaaxaloon na ko trop ba uwoon bopp bi. Ci la ko xamalee ni bu du woon dénkaane boobu mu dénk, boo leen dikkee di ngeen fi fekk ñaari dëj, ndax doo leen ma fi fekk. Mais nag Fatou dafay sama doom ju baax ba tax na duma musa tas yaakaaram. Ci la ko daldi wax, bu dee seen tiitaange googu ngeen tiit ba waxoo leen ma li xew, information bi nga xamante ni mooy Fatou dafa gaañu, jërë ngeen jëf, sant naa leen si, ndax si laa xamee ni kat sama doom yi wàlliyu la. Ndaxte bi ma tiimee ci sama lal di wax ak man, moo ngi sol ay yére yu rafet weex tàll, te lépp lim ma wax ba ma paree teg naa sama bët, mu nekk jëxërën ci man. Kon Fatou mi nekkoon na sama doom joo xamante ni daf ma nëbboon boppam, ba tax na man duma ko jooyati benn yoon. Dinaa toog nag ci àdduna bi doxal ko ay mission yi nga xamante ni daf ma ko sas. Waaye bi meer bi waxee loolu, ki nga xamante ni mooy mag bu góor te mooy Fatou dafa daldi jommi. Noonu numéro yi nga xamante ni moom la ko bëggoon a laaj mujj ko koo laaj, ndax dafa mujjee jaaxle. Ndaxte moom kat ay numéro ñii di mbokk Souley moom la doon laajte, ba looloo tax ni mu tegee woon téléphone am ci noppam noonu la ko wàccee, coupé wu ko benn yoon. Nga xamante ni sax mère bi moo mujjee coupé téléphone bi. Mu jaaxle taxaw lu yàgg waxut ak kenn. Ci la fereeram bi nga xamante ni ñoo àndoon ci sapeur bi ngir jëli Souley, ci la ko daal di laaj, waa yow lan moo xew? Mu daal di koy wax, man de sama yaay de moo yëg deewu Fatou gi, te nee na Fatou moo ko ko wax. Waaye garaawul, man daal xam naa ni li nekkoon sama bopp bi ba tey moo nekk sama bopp bi. Man moom xam naa ni dama dof, waaye yéen a wér, ndaxte sama xel mi li ci nekk samay xalaatu bopp la, waaye amul. Léegi ki nga xamante ni mooy rakkam ji, ndaxte moom dafa ànd ak dal, si la ko daal di wax, ah sama yaay moo wax lool, sama yaay de nitu dëgg la moom.
Te comme que moo jékki-jékki woo la wax la lii moom, kon am na lu xew. Ci lañ daal di ànd daal di dem si nga xamante ni mooy si hôpital ba, fekk ji ñi nga xamante ni ñoom lañ fa bàyyi woon ngir lijjanti ay kayit yi nga xamante ni seen doom faatu ngir mën a récupérer néewam bi pour mën koo jébbali boromam. Waaye mbokk yi, dafa am xew-xew bu yéeme bu metti lool bu dal si ki nga xamante ni mooy xaritu Aïda, xarit bi nga xamante ni moo daan yóbbu Aïda si ay sëriñ pour mu liggéey faatu. Guddi goo nga xamante ni ñoom ñaar ñoo demoon ci kër sëriñ ba def seen liggéey yu bon yooyu ba àndaat bay ñibbisi. Taxi biñ duggoon, biñ demee ba tolloog mbedd kër ki nga xamante ni mooy xaritu Aïda bi. Aïda sax waxoon na boroom taximaan bi, waxoon na ko ngir mu wàccee xaritam bi doog di ko yóbbu këram. Waaye xaritam boobu de moo ne ko garaawul, na jubal rek yóbbu la, man mën naa wàcc dox. Ndaxte boobu mi ngi tolloon ci ay 6 heures jàpp 7 heures, nga xamante ni mi ngi doon commencé di leer. Ba tax na ki nga xamante ni mooy xaritu Aïda bi ragalul mbedd mi. Ci la daal di wàcc, taximaan bi nag daal di jubal ngir yóbbu Aïda këram. Bi mu jàddee nag ba dugg mbedd këram ba tolloog ñaari kër yi nga xamante ni ñoo ko dese ngir mu dugg këram, ci la jékki-jékki benn oto bu noir daal di traversé ci kanamam. Waaye oto bi dafa traversé ba ñëw ci kanamam rek, ki nga xamante ni moo nekk ci ginnaaw te tolloog moom net daal di génn ak pompe, daal di ko koy pompe. Bi mu ko ko pompee nag, xaritu Aïda bi daal di daanu. Ci la ñaari nit daal di wàccee ci oto bi, daal di jàpp xaritu Aïda bi, daal di koy dugal ci biir, daal di daw ay xel yu metti. Donte nag am na ñu doon julli ji fajar, gisoon nañ action bu yéeme boobu, ndaxte ñoom ñi ngi doon yuuxu, waaye borom oto bi mi ngi doon daw ay xel yu mat, ba tax na yuuxu yooyu jariñul woon dara. Ba tax na ki nga xamante ne mooy xaritu Aïda bi dañ koo kidnappé. Waaye moom bi mu demee dafa yeewu fu lëndëm lool, maanaam foo xamante ni amul dara, dafa lëndëm kiris. Benn làmp bu ndaw la am te dafa xeeñ xunn ay sàngara ak li nga xamante ni mooy yàmba. Mu gis fa dorog bu bari nag ñu teg ko fa. Bi mu ko gisee rek dafa tëb, waaye bi mu tëbee mënta jóg, ndaxte fi mu toog sentir na ni daal am na ñu jot a àgg ci kawam, maanaam am na ñu jot a yegg ci kawam, ndaxte ñoom biñ ko indee dañ ko wax seen chef. Looloo tax seen chef moo njëkk a àgg ci kawam, ndaxte kii di xaritu Aïda moom dafa rafetoon lool. Ba tax na looloo taxoon seen chef heure bu ko bëggee bàyyi rek da koy xemmewaat ak séq ak moom, ba tax na du ko mën a bàyyi. Ba yaramu ndaw si nag commencé yàqu, ci la ko ndaw si soofee, ndaxte deret ju bare ji nga xamante ni taq na ko, ndaxte moom kat yàqate na yaram bi. Ci la jógee nag daldi wax ay gaawam: seen des a ngi noonu, su leen paree ngeen fekk ma ci kaw, ma jox leen ay mission ngeen dem doxali ma ko, ndax journée tey bi kat bëgg naa lool, ndax li ngeen xamante ni moom ngeen ubbeekoo ci fajar gi neex na ma lool, ba tax na tey il faut que ma defal leen dara. Noonu mu bég ci ñi nga xamante ni moom la nekkal, ndaxte ci commencement bi ñi ngi leen doon wax naan ki nga xamante ni moo faatu bi mu doon ëmb, moom ak xaritu kii di Aïda ñoom ñoo ëmbandoo. Maanaam ki nga xamante ni mooy xaritu Aïda moom dafa ëmb ba diis jamono yi, moom nekkuloon ñi nga xamante ni dañuy bàyyi seen bopp noonu. Ba tax na soo ko gisee dafa xaw a diriyanke, ba tax na ëmb bi mën naa bañ a feeñ, te dafa jekk loolu sax. Ba tax na seex boobu xemem gi mu ko xemema séq ak moom, rafetaayam ak jekkaayam moo taxoon. Waaye bi mu demee ba commencé koo soof, ba commencé di génne ay deret yu bari, ci la ko bàyyi daal di koy jox ay suqam ngir ñu jël desit bi. Noonu xaritu Aïda bi bi mu yeewoo nag ba jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoo ko fa indi, nga xamante ni ay góor kese ñoo fa nekkoon. Waaye am na nag ay jigéen, waaye jigéen ñi bariwul, ndaxte jigéen ñi moo ngi leen doon gis ci état boo xamante ni jaaxaloon na ko trop, ndaxte moom yaakaaroon na ni jigéen du mel ni. Moo leen di gis ñu def ay silibu neen, maanaam solu ñu woon yëre, naan ba màndi di toog di saagante ay ndey. Ci noonu kenn ci ñi nga xamante ni bokkoon na ci ñi ko jàppoon dugal ko ci oto bi, ci la jógee daal di ñëw ni ko: "Ah, yeewu nga, suñu patron de pare na ci yow, ñun de ñoo ci des, xëy na sax buñ paree ci yow dinañ la delloo fi nga jóge woon. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoo taxaw nii seen yaram tàng na lool, ndax yow nag neexoo bañ, dangaa jekk lool.
Macha Allah. Ki nga xamante ni mooy ndaw si, bi ko waa ji waxee loolu, dafa yuuxu yuuxu yu metti. Bi mu yuuxoo nag, waa ji daal di koy reetaan, bàyyi ko mu yuuxu ba pare. Mu ne ko: "Fii nga nekk di yuuxu nii de, kenn du la dégg. Boo doon yuuxu ba jamono di tukki sax, kenn du la dégg, ndaxte yaa ngi nekk ci suufu bâtiment, maanaam kër goo xamante ni dañ koo tabax ba pare, mu am benn kaw ci suuf boo xamante ni ab dépôt la. Foofu lañ dugal ndaw si, nga xamante ni lépp lu mu yuuxu yuuxu ci biir suuf si lay yem, mais du génn ci biti." Ci la ko xoj, daal di koy saaga, ni ko nag: "Sa yuuxu yi danga koy arrêté, ndax liñ bëgg ci yow mënuñu ko boole ak sa yuuxu yi." Waaye ndaw si, bi mu siggee xool ñi nga xamante ni waa ji wax na ko ñii seen yaram dafa tàng te ñoom dañoo war a agsi sa kaw. Bi mu xoolee waa ji ñi mu ko wax ni ko ñii seen yaram dafa tàng te yow rek lañ doon xaar nga yeewu, ndaxte suñu boos daal moom moo kon di séq ak yow bi ngay doon nelaw, waaye ñun nag dañoo préféré bàyyi ba nga yeewu ñu soog di nekk ak yow. Bi ndaw si xoolee nag, lim fa gis ci ay góor xaw naa bari lool. Ñi ngi tolloon ci 70 góor, maanaam 70 nit ñoo xamante ni ñoom ñépp ñoo ngi doon commencé di def ay gestes yoo xam ni bëgg nañoo àgg ci ki nga xamante ni mooy xaritu Aïda. Ki nga xamante ni mooy deuxième chef bi, bi nga xamante ni wax na ak moom ba pare, ci la daal di commencé di ko bumax, di ko dóor ay dóor yu metti, ba pare boole ko di ko sàkku, maanaam di àgg ci kawam. Bi mu doon àgg ci kawam nag, kii nga xamante ni mooy xaritu Aïda bi doon na jéem a bañ, waaye ki nga xamante ni mooy deuxième chef bi jot na ko faa dóor ay dóor yu metti ba forcé ko ba nga xamante ni moom sañatu la bañ, dafay nangu force. Ci la mujjee bàyyi ko mu àgg ci kawam. Waaye bi nga xamante ni kooku pare na, ñi ci des ñépp dañoo buubu wut si ko, ku nekk naan sa moroom: "Dangay bàyyi ba ma pare ci moom nga doog a jël." Ñoom daal ñoo ngi xëccoo ki nga xamante ni mooy xaritu Aïda bi, di ko def lu metti nag, ndaxte képp koo xamante ni tàmbale nga ba commencé di jàpp gam, sa moroom daf lay xëcc, dal di ñëw, dal di àgg ci kawam. Maanaam ñoom mayuñu ko jàmm benn yoon, dañ doon buuxante ak di ko xëccoo. Ci noonu nag ci lañ ko jàpp. Avant moo mat 10 personnes, kii nga xamante ni mooy xaritu Aïda bi ci la daal di gaañu.
Gis waa jeeg la mu yor yow ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu tàggale koog sagoom.
Ndax jamono yooyu kat ëmb baa ngi ci moom, mu diis lool, ndax moo ngi tolloon ci huitième mois moom itam, ndax moom ak Faatu ñoo ëmbandoo woon ci ëmb bu bees bi, mais moo doon jéem a yàq ëmb Faatu, ba tax na moom mi kat nii la ab biiram mujjee. Maanaam ñii di bandi yi gaañ nañ ko lool ci biiram bi, ak boole kook di ko sàkku sàkku yu metti. Ba pare du kenn nit, lu tolloog 70 personnes, mais avant moo mat 10 personnes nag, ki nga xamante ni mooy xaritu Aïda bi ci la daal di ñàkk bakkanam. Ci noonu nag ci lañ xoolee xam ni kii nag nekkatul. Am na ñoo xamante ni nag bàyyiwuñu benn yoon, doon nañ wéyal di àggale seen bànneex, donte ñoom sax xam nañ ni kii di xaritu Aïda dee na. Waaye am na ñoo xamante ni dañoo découragé, naan kii moom lu muy dox di dee, ñun pareeguñ ci moom, mu nekk fii di yambar yambarlu naan dafay dee. Ci la kenn ci ñoom nga xamante ni dafa gees ba màndi, naan ba ni tat, daldi ñëw ni: "Xawma daa dee, xawma deewul, waaye sama yaakaar du ko tasee noonu, wala bu fekkee dafa tas sama yaakaar, damay dagg bopp bi." Daal di koy fëgg, daal di koy wax: "Jugal, soo jugul damay dagg sa bopp bi, ndax dangay deedeelu bëgg ñu bàyyi la. Deewoo, jugal yow, 10 personnes rek ñoo àggagul sa kaw, nga naan dangay dee." Léegi nag bi mu waxee loolu, kenn wuyuwu ko. Ci la daal di génne paaka bi mu yoroon, daal di dagg bopp kii di xaritu Aïda. Tàqale bopp bi ak yaram bi, daal di koy wax: "Bopp bi nag moom dama koy suul, donte sa yaram bi dinañ ko sànni ji pour say mbokk gis sab koor, waaye bopp bi de duñ ci jot. Ñoom daal bu ñuy suul dinañ suul ab yaram ndong." Tiim bopp bi naan ko: "Soo amee looy wax ma boole ci loxo bi." Ndaxte boobu jël na lu diis, dafa màndi ba àndut ak sagoom, ba looloo tax ay waxi dof la doon wax.
Ginnaaw bi nga xamante ni kii di xaritu Aïda dund na coono yu metti yooyu ba jaare ci ñàkk bakkanam, ki nga xamante ni mooy Aïda, ginnaaw bi ñu ko jamee ba mu faatu sa néeg ba, taximaan bi moom jotul woon a faatu, maanaam perte na deret yu bari, waaye moom mujjut a dee. Si la doon raam, ndaxte Souley moom bi mu doon génn tëjul woon buntu néeg bi. Si la borom taximaan bi doon raam di wàcc escalier yi ndànk par ndànk ba génn si biti. Bi mu génnee si biti nag, si la ko garde yi daal di gis. Comme que garde yi moom ñibbiwuñu woon, ndaxte ñoom ñoo ngi woon toog si buntu kër gi daal di jaaxle, te kenn nekkul woon si kër gi, ba tax na ñoom ñemewuñu woon a bàyyi kër gi noonu. Te boobu sax fekk na kii di Souley dàqoon na leen, waaye ñoom tamit yëguñu benn yoon ki nga xamante ni mooy Souley faatu na. Bi nga xamante ni nag borom taxi bi génn na bopp bi, benn ci garde yi daal di koy gis rek daal di daw. Biñ dawee ñoom ñëpp ñu daal di koy jàpp, ndaxte garde yi ñoom ñeent lañ woon. Ci lañ ko jàpp nag pour sauver ko, ndax ki nga xamante ni mooy taximan bi perte na deret ju bari lool, donte moom yoonam nekkul woon ci coow li, waaye dañ ni ay du yem ci boppu borom, ba tax na lii ko dal lépp fekk ko ci. Waaye gardien yi nag ñoo ngi ko bëggoon a jël pour yóbbu ko sauver ko, ndaxte moom kat lim perte ci deret bari na lool. Waaye ñoom lii nekkoon seen problème mooy ñoom amuñu woon oto. Ci la benn garde bi daal di xalaat ni kii kat ab taximan la te moom moo fi gaare oto bi. Ñoom nag taxi bi ñoo ngi ci doon waxtaan waxtaan bu yàgg, ndaxte boroom taximan bi bi mu gaaree oto bi yàggoon na lool, ba tax na ñoom ñi ngi doon wax naan boroom taximan bi mu ko fi gaaree ak léegi dafa yàgg trop. Ba tax na garde corps yi dañoo yaakaaroon ni Souley da ko faa tëj rek bàyyi leen fa noonu, ndaxte ñoom ñi nga xamante ni ñooy garde corps yi yaakaaruñ woon benn yoon kii di Souley daf leen a rey. Nga xamante ni benn garde boobu moom mënoon naa dawal, si la làmb poosu ki nga xamante ni mooy taximan bi daal di jël caabi yi, si la daal di tijji oto bi daal di ko si dugal. Ñoom ñeent ñu daal di ànd daal di yóbbu ki nga xamante ni mooy taximan bi si hôpital pour ñu mën koo sauver. Ginnaaw bi ñuy dem nag, noonu lañ bàyyi kër gi ndax tiit. Ñoom tëjuñu kër gi, waaye kër gi nag luñ fi mënti jël jëriñul dara, ndaxte kii di Aïda dee na, Faatu dee na, Souley dee na, te ñoom ñett ñoo nekkoon ci kër gi. Kon kër gi daal kenn moomatu ko, donte Souley moo ko moom, waaye mbokki Faatu ñoo ngi doon wër mbokki Souley. Ginnaaw bi nga xamante ni nag garde corps yi ñi ngi doon yóbbu ki nga xamante ni mooy taximan bi ci hôpital ba, magu kii di Faatu ñëwoon na ci kër ga. Bi mu ñëwee ngir laaj ki nga xamante ni mooy Aïda, ndaxte moom jàppoon na ni Aïda moo ngi woon ci kër gi, pour wax ko information yi nga xamante ni moom la yor muy Souley dafa ñàkkoon bakkanam. Waaye moom bi mu yéeg gis na deret yu bari, ndaxte borom taximan bi mu doon wàcc deret ji mu doon àndal moo nekkoon ci escalier yi taq fa ripp. Mais mu teggi ndànk deret ji ànd ak tiit di yéegaale. Waaye moom bi mu yéegee ba dugg ci néegu Aïda, dafa fekk Aïda ci kaw lal bi, deret ju bari sàng ko, mu daldi gaañu.
Sa waaji sa waaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo.
Ndeysaan, man sax sama xol dafa tooy ci moom lool, ndax moom kat yoonam nekkul woon ci coow li. Ki nga xamante ni mooy sëram moo doon sëy ci kër Souley te mooy Faatu, ba tax na mu am ak ñoom relation, ba tax na problème bi mu ñëwee dafay diis ci moom lool, ndaxte ñetti dee yi nga xamante ni gis na ko ci ay waxtu jaaxal na ko lool, ndax ki nga xamante ni mooy Souley aawoom ak ñaareelam faatu ci benn bés juraloon na ko ay njàqare ak i coono. Noonu la mujjee yenu ay loxoom wàcc ci escalier yi, aw ci mbedd mi di yuuxu ay yuuxu yu metti, topp ci mbedd mi di yuuxu ay yuuxu yoo xam ni fu waay tollu di ko dégg, ba ñu bari ci xale yi ñi nga xamante ne dañ doon fo dañoo gaaw dugg seen kër yi, ndax teg ni ab benn dof moo doon yuuxu. Ci noonu ci la yenu ay loxoom di wëy di yuuxu ay yuuxu yu metti. Ci Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Fii nag lañuy yemale seen partie 8 bi, di leen jox dig daje ci partie 9 bi, ndaxte liñ bëggoon a def fii lépp moom du fi xaj, ndaxte vidéo bi dafay gudd lool. Ba tax na bii di ñëw dinañ leen wax ki nga xamante ni mooy magu Faatu fu mu mujj ak dofam googu noonu. Dof bi nga xamante ni commencé na koo dikkal ginnaaw bi mu génnee ci mbedd mi di daw ay daw yu metti. Dinañ leen wax tamit ki nga xamante ni mooy yaayu Faatu. Dinañ leen leeral itam fan la mujjee ak doomu ki nga xamante ni Mooy doomu Faatu. Kon ñu leen di jox dég daje ci épisode 9 bi, lu yàggatul dara incha Allah. Bu leen fàtte di abonné, di aimer, ndaxte loolu moo ñuy may doole tax ñu gën a sawar ci histoire yi. Bu leen fàtte di ko partager seen xarit yi nga xamante ni ba ngeen ñu jot ci histoire yu am solo yi, histoire yi nga xamante ni ay jàngale ba fees dell moo ci nekk. Ñu ngi leen di ñaan itam ngeen wax ñu seen xalaat ci commentaire yi, loo leen gis ci histoire bi te mooy soxor. Jërë ngeen jëf.